Solo ci nit, ndax mooy ki nga xam ne diine dana ko mën a def ci njabootam. Ñun góor ñi dañu xëy rek wuti tool ba, waaye yaay yi ñoo nekk ci kër gi. Kon ba tax na yaay ji yar ak papa ji dañoo war a nekk ñu dëggu, dëggu surtout, ndax loolu nit ki bu dëggoo rek daanaka léppam baax na. Ndax dëggu may nga fexe ba li ngay wax ñu gis ko ci sa comportement. Bu fekkee ne li ngay digal xale bi, xale bi xool na la, gisu ko ci yow, danaan kii lu muy wax, est-ce que dëgg la ci moom? Waaye tamit ñaar ñi yar tamit, ku nekk jox sa morom cër. Fii da Fatima lu am solo la. Yaay jox cër papa, papa jox cër yaay, ndax njaboot gaa ngi xool ci ñoom. Waaye nag su fekkee benn ñaar ñu dégg papa yëkkati kàddu yu ñaaw jëmee ko ci yaay, wala yaay yëkkati kàddu gu ñaaw jëmee ko ci njaboot, ci papa, kooku yaakaar na yar ba du yomb. Waaw, moo tax ñi yar toujours ñoo war a njëkk yaru doog a yari. Moo tax góor ga ndeysaan dafa am doom, xale bi dem ba am ay 8 ans, mu indi ko ci sang benn sang, ne ko: "Dama bëgg nga yaram ma sama njaboot." Góor ga ne ko, sang ba ne ko: "Kii yaram wes na." Mu ne: "Ah?" Ne ko: "Wes na." Mu amaat beneen doom, kooku daal di am 2 ans, mu andi ko. Sang ba ne ko: "Kii ba léegi yaram wes na." Mu amaat beneen doom, xale bi dafa judd rek, mu andi ko. Mu ne ko: "Ba léegi yaram wes na." Mu ne ko: "Fan la yar wi waroon commencé?" Mu ne ko: "Ca wayjur wa, ba nga koy tànnal wayjur." Mooy li soxna si wax léegi. Kon wayjur dafa am solo ci nit. Ba tax na ñun ñiy yare dañuy njëkk yaru ba pare doog a mën a yar njaboot gi. Ndax itam di tere xale bi bu saaga te maa ngi dëkkee saaga ci kër gi, ah, loolu neexul dégg. Bul jëfandikoo lii te maa ngi koy jëfandikoo ci kër gi, loolu neexul dégg. Bul jëfandikoo cigarette te maa lay yónni nga may jëndal cigarette, may tux, ma bëgg nga bañ a tux. Ah, loolu yaakaar naa du yomb.
Déedéet, mënta ne.
Te dafa am lu ma jaaxal nag ci jamono ji, muy surtout ci yaay yi. Baatu ndey daf may frappé lool. Ndaw ñi tey koo wax rek mu génne kàddu gu ñaaw teg ci baatu ndey. Ak yaay na mu sonne ci doom. Waaye nag doom bëgg ñëw nag bëgg gën a suufeel yaay. Kon ba tax na loolu nañ ko bàyyi xel bu baax ci njaboot gi. Bu ko defee ñu yar suñu bopp balaa ñuy yar suñu njaboot, incha Allah.